Mooy Betty kon da doon sëy, am na ñoo xam ne d'accord ci sëy bi parce que indi nañ si problème mystique ci mbiram ay gàllaaj.
Non, sëy bi maanaam Betty lépp lu ko dal ay waajuram ñoom àqu waajuram moo ko jàpp, parce que fi mu toll nii sëy bi ba ni ciy dugg, ah, papaam d'accordul, kenn d'accordul, mu ñëw dugal ci boppam, comprendre nga? Léegi nag loolu lépp nag moo indi coow yeeg bagage yooyu. Léegi nag bu amee ba demee nii, ñoom dañuy am dëgg, àqu waajuram dañ koy topp. Nii la kaa bi demee. Papaam daa musa d'accord ci sëy bi, kenn d'accordul.
Waaw, loolu moom amoon na coow te ñoom ñaar nag bëggante woon nañ bu yàgg.
Waaw, dafa yàgg de, yàgg na de.
Te bàyyi nag nit ku baax la de, bàyyi moom naa la wax dara nit.
Mais nag am na ñoo xamante ne ñi ngi liggéey de, ñoo xamante ne ñoo na woon bàyyi, duñu def affaire hasard, dañuy liggéey bàyyi pour sëy tas.
Waaw, mbay ñëwal, mbay siifal.
Am na ñoo xamante ne jigéen ñu bëri ñoo xamante dañoo na bàyyi.
Déglu leen rangu, déglu leen rangu, moom laay xaar nii sax.
Billaahi.
Waaw, baax na. Fan ngay live fee, TikTok wala fan? Waaw, baax na. Waaw, baax na, amul problème. Waaw, bu dee da ngay live léegi kay, bu la neexee ñu kat ci ndeyu kaa bi benn yoon mu jeex sax. Man taw ma lool de.
Waaw, ñëwal, ñëwal, man kay yow laay xaar.
Waaw, baax na.
Boobu ba tey maa ngi koy xaar. Rangu da ngay dee ba dee, sama xarit la. Dañuy dégg sama waaye nit ku baax la nag.
Non, en tout cas
Waaye nag fii moom bu dee dafa jóg pour défendre biti, moom na xoolaat affaire yi, parce que du noonu. Maanaam défendre biti ne Baye Ndiaye moo doon wax falaa man teg benn xale bu góor. Baye Ndiaye les xanaa moom góor jigéen la kon.
Damay takk ndeyam de.
Non, déedéet, loolu.
Ah
Non, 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 waxul loolu sax de, waxul góor jigéen wala.
Damay ñaf ndeyam de soo waxee loolu.
Non, waaw, mais déggoo li mu wax xanaa. Sa waay yow dafa mel ne déggoo audio bi de, tegaatal audio bi.
Waaw, ok, falaam falaam. Non, déglu naa ko, xaamu tegaat ko, mais déglu na.
Non, dama bëgg nga tegaat ko, bu weesoo foofu nga pause.
Ok. Tey xat léegi mu jot nag, bu leen fàtte Sénégal yéen ñi xët.
Waaw.
Ba ci kanam. Waaw gars yi, junju naa leen kaa bi ba sonn, ma foogal ni que di ngeen àjjees te àjjeesoo leen. Kaawu njaaloo bii, ku si àttewul ku ne ëllëg yombal xëyam di ko la yox suñu boroom. Dëgg neexul, parce que nag Olof Njaay nee na lu ëpp tuuru. Kaa bi ngeen di jiiñ xale bu jigéen bi naan njaaloo ak yooyu, njaaloo amu fa. Ma wax leen tey ngeen dégg, boo ko déggatee yii dëgg ràngoo la ko wax. Xam nga kaa bi nan la demee? Jëkkër ji, ku góor ki ak ku jigéen ki ñoo amoon gan. Xaritu waykat bu mag bi moo fa nekkoon ak keneen ku loo ma yam foofu ci loo.
Non, ñaari ñuy wax moom xam nañ leen, bu dee ñaari ñooñu la xam nañ leen.
Waaw, demal demal rek yow.
Bañ fa nekkee, xale bu jigéen bi dugg ci waañ bi, jaagir jaagiri di ñëw di kaf ak jëkkër ji, gis ne que kanamu jëkkëram dafa changé. Mu ni jëkkër xaw a tooñ jëkkër ji, jëkkër ji dem benn coin foofu ci biir kër gi, toog fa jàpp ñàmburam, yor téléphone am. Gel bi romb gis ko muy falaamanteeg benn xaritam bu góor. Ça veut pas dire ay affaire yu ñaaw comme ni nga.
Posal posal.
Non, falaam mi falaam falaam xam expliqué falaam, man yor damay falaam falaam.
Waaw. Falaamu lan? Lu may loo may falaam?
Non, mën naa laa falaam tey.
Man de mosuma falaam man.
Léegi waa léegi da expliqué, mën naa laa falaam Cristiano Ronaldo dugal bii, ma falaam la ko. Non, sérieux, barke Yàlla ñuy falaam xam nañ.
Yow bàyyi.
Non, mais am naa xoola kam expliqué ma am naa xoola.
Bàyyil ma dugal, waaw, ma garaawul, bàyyil ma dugal rangu, woo na ma léegi, nee na ma dugal ma ci.
Waa léegi dama la expliqué falaam, xam mën nga dugal, xam lu may falaam kabo xoola, man damay falaam, maa ngi si ay 2000 falaam. Am naa sama copine yoo xam ne que pendant 5 ans ñoo ngi falaam, ñoo xam 5 ans ñoo ngi falaam.
Dëgg la. Waa dëgg la, baal ma dugal rangu monsieur Falaam.
Kabo moo ne kabo xam lu mooy falaam.
Falaam falaam de, baal ma dugal rangu. Rangu kay moom bu duggee moom.
Non, gars yi falaam xam na fi am na ñuy falaamante.
Maye rangu borom dossier bi moo xam borom kaa bi.
Raa nga ñëwal, bismillah.
Pour commencer, ki ma saaga léegi, bu ma saagaatee ma daqaar ndayam, yow moom si kaw.
Non, non, garaaw mbay bu fi wax dara.
Ah, mbay, non, mbay bu ko saaga.
Ma saaga léegi, am na ko ma saaga léegi nday, bu ma saaga waatee ma
Non, non, mbay daa juum rek, mbay dafa
Ah, mbay
def ko lu bon.
juum.
la, mbay bu ko saaga waat.
Ok.
Daa juum quoi, yi fa góor jigéen bi la dégg, dafa juum.
Rangu nag sama jigéen la nag, sama xarit la. Moom sama waay la, mais bu ko saaga.
Voilà, ñu lay ziar.
Ci loo nekk yow?
Yow gëj naa laa dégg nag.
Maa ngi nii léegi, nañ duulalante rek te jóge fi, guddi na ba noppi.
Waaye yow waxuma loolu de, rangu temps yi lu tax nga bàyyi yu neex yi nga daan def yow?
Ay, damaa bëggante yow, maa ngi ci ay loxo yi neex.
Moo tax nga bàyyi Yusuf yi?
Moo tax ba bàyyi lépp.
Te xam nga ni rangu benn président lay moo koy waaj tak président dëkk. Maa tey
Rang mbay moo doon tooñ, mbay la rek, mbay moo doon tooñ, gis nga coow li jeex na kon, mbay la rek, mbay ko caala.
Man loolu président Bambey sax bëgg naa.
Benn président dëkk bu sori moo koy waaj takk président.
Waa
Mbay rangu day koje de, da lay koje de defal lu rangu moom.
Non, day takk moo non Adamo, benn président bu mag soo bëggee léegi rangu su la neexee moo tudd président bi moo ko nopp.
Bay ko caa dafa sonn.
Nii nii. Xam nga kan la?
Yow waaw.
Ah, Adamo, xam nga kan lay gën nii.
Eh, mbay garaaw, bay mu sedd, li moo la yàq nag, bàyyi mu sedd.
Non, mbay yow da ngay faral di tàng léegi, bàyyi rangu moom ko mën a bëgganteel it Moom xam nga ne moom affaire am gis ngeen ko, nee na du ko jumboo, du ko bisaab te dafa saf sap, moo tax nit ñi dañuy ñëw, xam ngeen rang.
Waaw rang ñu déglu analyse après.
Lii laa bëgg a def.
Vas-y.
Acca léegi rangu ñëwal.
Léegi dama ni ginnaaw kaa dafay am ñépp jël doomu jàmbur tuumal ko nu mu tudd njaaloo.
Non, man moom waxuma njaaloo, man duma tuumal nit njaaloo.
Non, njaaloo boo ko non, mais li ngeen wax ak njaaloo benn la, parce que boo nee nit ki jëkkëram daf ko bett muy wax ak góor nu mu tudd téléphone ak njaaloo benn la.
Du benn de, du waaw,
Ça veut dire ku am jëkkër am far. Bu sa sëy tasee, déglul, bu sa sëy tasee si sa jëkkër bett la nga jël nga yor téléphone di wax ak góor ba mu may la sa baat, ça veut dire njaaloo la.
du njaaloo loolu.
Loolu way bu taw a deñ la.
Ah, njaaloo de
Nee naa la dégg dégg diw caga la te amul jëkkër moo gën dégg diw dafa am jëkkër am far.
Acca léegi ñëwal.
Wax dëgg yàlla. Dama ne xew bi ni ñu koy expliquer noonu yëpp demeewul noonu. Ku nekk nag ak fa ngay jëlee say kaaw ak ñoom seen xew bi ni mu demee c'est tout.
Non non, yow kay bul ne demee, yow waxal yow say information bopp nga yore, ñun ñu yor suñu
Waa sama information yu leer naa ñi laay wax, te lii boo ko déggatee rek xamal ne maa la ko wax. Su ma ko waxee ren balaa ma kaa waxaat déwén.
Man tamit lu ma la wax boo ko déggatee rek xamal ne man boos maa la ko, man Adama Boss day ñëw.
Waaw, léegi nag xam nga kaa bi nan la demee? Kaa bi ni mu demee mooy lii ngeen fi teg te nangoo leen koo analyser, yor ay nopp gar mi déglu ko bu baax. Kaa bi demeewul nenn lu dul xaritu waykat bi, sa waykat bu mag bi yow ak loo ñoo demoon seeti ji couple boobu noonu.
Waale waaw. Loo mooy kan yow Galsen?
Nañ bàyyi noonu mu sedd.
Ñaa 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 ñaa.
Non, man loo rek laa wax, xaw ma nag ba xam ñaalaam déet, bu ma kenn dugal, man Sénégal laa ne, bu ma kenn
Ñaaxarañ baax na.
Papa papa naa sinap.
jàpp na. Waaw, yaa ngi dégg wax ji Adamo, yaa ngi may dégg?
Sénégal gi yëpp ñu ngi lay dégg.
Waaw kay nag ba bañ demee seeti ji nit ki, dem fekk ko fa toog waxtaan kërti kërti, xale bu jigéen bi jug nekk si waañ bi comme d'habitude nu mu koy defee, toogu teg ay affaire am yu baax, teral ay xaritu jëkkëram ak jëkkëram. Gis ne que kanamu jëkkëram dafa changé te terewul mu ngi am ay gan. Mu ni ko waa yow lan la? Jëkkër ji faalew ko, toog benn place am jàpp ñàmburam. Lii laa li ma waxoon ci voc léegi nii, loolu laa leen di répéter.
Waaw, léegi boo paree nag nga ñëwal ñu ci point bi, lan moo waral Baye Ndiaye toog jàpp boppam, lan moo tax mu toog ci toog bi tëj boppam?
Waaw. Waaw nag gis nga Baye Ndiaye nag depuis après xew ba ba léegi moom dafa changé ak Betty.
Waaw.
Bu dee bëgg ngeen dégg dëgg, moom Betty
Ah, Baye Ndiaye moo saase depuis xew ba ba tey ak béti.
depuis xew ba ba tey dafa changé ak Betty. Maanaam comme nit boo xamante ni nii daal, genre da nga nekk koo xamante ni neexu la wala dara, mooy yëfu sénégalais yi ñuy def xabtal gi ngeen di bañ a dégg. Dafa mel ni ku ñu xabtal ak jabaram.
Waaw, baax na, acca.
Waaw, maa ngi wax nga naan ay amu ci de Adamo.
Waaw, baax na, yow kay dema rek.
Baye Ndiaye moo toog jàpp ñaamburam nekk ci téléphone am, jabaram gis ko muy falaamante keneen koo xamante ni xaritam la, mais yooyu amul problème, paalu ñaaw taxu see jug loolu noonu. Mu gis ko mu tooñ ko, romb ko, tooñ ko, bàyyi toog jàpp ñaamburam. Betee jékki-jékki këf téléphone Baye Ndiaye. Bi mu këfee téléphone Baye rek, Baye daal di jóg say saliiru kër ga toj fo xale ya ñaani xooñ comme niñ koy waxee. Coow bi daal di judd. Coow bi ba mu juddee si biir coow li am jàppal bàyyil seen ñàppal ñàppal ñàppal, bàyyi ne ko may naa la sa baat. Béti ne ko ndox ca yamu ca te ku ma ca ba max ba jël.
Li yomb na de.
Waa lii yomb nag mooy dëgg nag, pas fen yu dëgër te mu nekk dëgg.
Non non, lii dafa non non, sénégalais yi nag rangu dañuy déglu nag te xam ne logique nag rangu li ngay wax nii Sénégalais yi mooy sénégalais yi xam nañ ne logiqueul.
Waaw, mais déedéet, mais yéen tamit waaw waa yow wuyu ma, yéen nan ngeen mun a def yéen ba dugg biir néegu nit ki?
Man du man de, man de.
Déglul, yéen ni ngeen mun a def ba dugg biir néeg, dëgg may déglu, ni ngeen mun a def ba dugg biir néegu nit ki ba loqati ka ni ka jëkkëram daf ko bett muy wax ak góor mu may ko baatam.
Kapo xaara, kapo xaara. Déglu ko.
Loolu bu amoon bàyyi du ko mus a wax parce que kilifa la te loolu xew na.
Non non, waaw, non, bàyyi sax bëggul loolu génn. Loolu moom mooy dëgg, mais moom bëggul sax ñu wax ko parce que day salte ci moom, moo tax muy wut ñu koy défendre pour rafetal ko.
Waa déglu, loolu du génn, loolu du génn, kon doo leen si jot. Kon yéen doo leen si jot wax ju ñaaw jooju. Loolu noonu bu amoon yéen doo leen si jot.
Jot nañ ko nag, yaakaarul woon ne ñoom dinañ jot wax ju ñaaw ji, mais jot nañ ko. Barki Serigne Babacar.
Non non, parce que déglu, yéen wax ji berki démb ngeen ko wax te wax ji def na 14 jours. Xanaa kon bàyyi ngeen àdduna mooy yi ngeen di bañ a dégg.
14 jours de yow yaa ko wax,
Déggoo mu ngi noonu nag, gis nga juru histoire ba du démb gi ngeen ko foog ak berki démb.
yaa ko wax, waaw.
Histoire bi def na 14 jours ngeen ciy doog a jot.
Mais li nga wax nii ne moo tas sëy bi tamit loolu losigul moom, mais continuer rek. Man moom du ma la weddi ndax yow yaay déggoog borom kaa bi, yaa xam béti, waaye man li
Déggoo man waxuma ba tey damay déggoog borom kaa bi,
baax na, demal.
Kapo ba ko wax, kapo may ko wax rek.
bàyyi leen borom kaa bi mu nekk si jàmmam.
Waaw.
Bi ko jëkkëram mayee baatam moom Betty mii ngeen di wax génnul kër ga, Baye Ndiaye moo génn kër ga 14 jours. Berki démb gi ngeen naan si lañ ko may baatam 3 heures du matin, 4 heures du matin, heure boobu la ñu woo yaayam ne ko wàcc naa diw, maanaam sëy ba foofu la yam. Mais Betty mi ngeen di wax ba démb démb mu ngi si biir këram, tey jii lay doog a jël ay bagage am na fu mu dem, demul sax kër yaayam gi ngeen di wax noonu. Bu dee da nga nar a ree ma bàyyi ko, parce que bu fekkee ay fen moo fi nekk
Non non, reetaan ma de.
Kapo, kapo, kapo nga yàlla bul yàq affaire waay.
dëgg bi nekk tuuru ñu ba ko.
Bàyyi ko kapo, yow bul wax, man maa ko war a poser question, bàyyi poser question.
Ah, nañ waxante dëgg. Waaw, yaa ngi dégg wax ji.
Rang vas-y, rang vas-y.
Waaw, ñëwal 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 ñëwal.
Ok, léegi.
Non non non, bàyyil ba pare mu doog a ñëw, bàyyil ba pare wala pare nga.
Pare gu ma de, lan ngeen bëgg a poser
Non,
Non, maanaam da ngay
comme question?
continue, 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 continue.
continuer comme que jotoon ngaa wax ak borom kaa bi pour après mu may la autorisation nga yëg.
Man waxuma la, wax naa ak borom kaa bi, borom kaa bi ba ko mu nekk si jàmmam.
Da ngay continuer li nga mujj Waaw, mais li nga mujj a wax ak moom sànq ba ngay wax ak moom appel, loolu laa bëgg wax.
Non, non, Capo, bu dugg foofu noonu, bu dugg si borom kaa bi.
Non, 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 man wax Adamo Betty bu génnee tey jii la génn këram, wala leer na wala leerul li ma lay wax nii.
Dafa am information na ñëwal.
Affaire footballeur bii ngeen siy tudd, xaw ma foo leen ko jëlee, c'est faux, amul, amu ci. Ma wax la ko tey.
Yow kay bul ne c'est faux, yow kay waxal défendre li ngay défendre rek.
Non, Capo, ba ko mu pare, Capo, bàyyi ko mu pare nga ñëw nga indi si information bi, bàyyi ko mu wax.
Du baax non, xam nga lu may bañ. C'est faux.
Waaw.
Yow défendre ral maanaam Betty, défendre lal ki nga bëgg a
Ok.
Non, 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 défendre ma Betty parce que wax non, non, déglul, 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 déglul.
défendre. Man samay information du ma sa nekk faux, man xam naa loolu.
Tuumaal doomu aadama ne jëkkëram da koo bett.
Tey ngeen rafetal wala di jéem a defar.
Boo tuumaalee doomu aadama ne jëkkëram da koo bett muy wax ak góor,
Waaw. Waaw.
Parce que loolay dëgg.
loolu bés bu amoon bàyyi loolu du ko mës a génnee si gémminam ba yéen ngeen siy jot.
Barki alxuraanul karim, li nga
Ah, Baye dafa am sutura de, Baye dafa baax de.
Loolu du ko mës a génnee si gémminam ba
Waaw, Capo, xaaral Capo.
may ma rek.
ngeen siy jot. Wax ju bon xoolal fa mu
Capo, xaaral.
Li rangu wax nii yëpp bu ngeen ko déggee day wax pour défendre Betty.
jëm dëkku fa, fa mu jóge la cosaanoo. Non, non,
Waaw, mais
Jël toor bi jox ko Baye
défendre ma benn Betty,
seen waaw, mais non, non, Capo.
Ndiaye, comprendre?
défendre ma benn Betty, défendre ma benn Betty.
Waaw kay, jël toor bi jox ko Baye Ndiaye, rangu ci
Lu ne fàng kenn du ko jeex.
Capo, xool sa message.
dëgg la di dox.
Yow mi nekk Europe, yow yaa mën a xam li xaw Sénégal,
Capo, Capo, xool sa message.
Lépp laa xam rangu, yow rangu, yow xamante ne xam nga ne man du ma jékki-jékki rek di wax.
masement ñun ñu fi toog.
Man lépp laa
Adamo, yow xam nga sama doomu ndey nga nag, bàyyil
Ok.
xam. Sama waay nga, man wax naa ko léegi di avant ngay yëg laa ko wax.
sa yii te nga dégloo ma xel. Duul nga say duul fu mu toll nii yu tooy xepp, amul problème, nangul naa la ko, mais ma ne déglu ma, ma duul samay duul, duulu dëgg nag mu jeex.
Ba ko mu wax, Capo, ba ko mu wax.
Waaw kay, ok, léegi fan laa yemoon?
Yaa ngi wax pour 14 jours, 14 jours gën yoo xam ne que bàyyi génn kër waaw.
14 jours laa la wax yoo xamante ne nii moom bàyyi mii duggul biir këram, maanaam kër ga mu bokk ak Betty, Betty moo fa nekkoon.
Aha.
Après
Mbay bital.
léegi après mooy cas bi berki démb nii bi mu woowee yaayam ne ko may na ko baatam, si la si gars yi jot naan da ko bett ak diw. Footballeur bi ngeen di wax noonu amul, kooku amul, laalewul dara si, taqewul dara si kaawu tas bi.
Ok.
Tas bi xam nga lu ko indi? Ñaari couple yiy sëy yabante, gel bi gu jigéen ki di foo ak jëkkëram, jëkkër ji si boppam tombeek mu nekk si ay mbiram. Te lu jiitu loolu jëkkër ji dafa mel ni ku ñu xabtal. Ñun Sénégal lañ dëkk, xam nañ bu baax lu ñuy wax.
Ok.
Fii dañ lay xabtal ak sa jabar, jaxase la ak sa jabar ba boo ko gisee mel ni say butit nga gis.
Léegi léegi ok, léegi raa nga taxul foofu noonu. Sànq si sa audio bu nga mujjee def, nee nga ne am ngeen vidéo yi war ne que mystique am na si affaire si oto bi.
Waaw, waxuma loolu, waxuma loolu de, man waxuma
Waaw, non, yow yaa ne ki yore vidéo yi na ko génnee, borom kaa bi vidéo bi
Non, ku yore vidéo
Non, Betty si boppam laa waxal, wax ji kay day leer.
jël génnee ko.
Dama ni Betty gàllaaj yi mu gis ñu tegal ko ko foofu noonu.
waaw, d'accord.
Betty xanaa xamoo leen nii may wax ak yéen, dafa ragal a dem kër yaayam ndax xam na ni ko ki koy gàllaajtu da ko fay koj.
Waaw.
Na ko vidéo génnee.
Betty nekkul sax kër yaayam, yaayam gi ngeen naan Tëngéej la dëkk, dëkkatu fa, mu nga jàmm gën.
Rangu daal bu ngeen bëggee dégg dëgg mooy avocat Betty point.
Non, non, Capo.
Déedéet, non, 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 duma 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 avocat Betty.
Non, Capo avocat am day jox xalaatam rek, day jox analyse fee rek.
Waaw, déjà waaw.
Léegi rang dafa naan. Ok, Capo, dafa naan, déglu Capo, bul yàq waay. Fii ay professionnel ñoo fi nekk de xam nga. Léegi rangu dañuy taxaw tuuti si côté mystique bi nga bëgg a taxaw.
Waaw,
Kon mën nañ jàpp ni cas bi mystique ci la bokk. Mais léegi léegi kon mën nañu xaar ay vidéo yiy génn yoo xam ne day wane ne kii kat liggéey baa ngi nii.
kaa bi mystique si la bokk nag, kaay ma wax la. Ci kaw mu neex borom kaa boobu ngeen taf si fo ngeen taf photo.
Kon moom tey kon moom tey yor na ay vidéo yoo xam ne nii que moom téye na ko loo xam ne nekk si loxo.
Moom téye na ay vidéo am, na génnee vidéo yi mu téye, parce que lii man bu doon may moom lii mu bëgg a def la dul def, mooy toog di noppi parce que xam na ni que deful dara. Non, non, njaaloo lañ lay jiiñ. Nee naa la dégg caga la moo gën nga dégg ni que dafa am jëkkër am far. Loolu dafa garaaw, loolu du lu ndaw. Loolu si yoon dañ ko war a téegal, ñaata xiir la ñu war a ñaf ndayam bu dee loolu dëgg la.
Dañ koy rey bu dee njaaloo la, bu dee njaaloo am na, dañ lay rey si diine, lislaam day rey.
Dañ la léegi nag ki njaaloo ci digg penc bi, yéen man ba ma juddoo ba tey maa ngi gis njaaloo bu siiwee ni.
Waaw, dañ lay fàtte moom bu dee am na seede, bu dee am na seede.
Léegi imaginer ki ngeen di ki ngeen di ji njaaloo deful, yëgul, tinul tamit, mais nañ leen waxante dëgg nag, ngeen bañ a wut wër lu neex nit ñi wala waxoon naa ko ba rusa weddi li ngeen wax.
Man de li ma wax rangu, man moom danaa la déglu, mais amul lu ma ciy wedd, ndax buñ boolee samay wax teg ko jël say wax danaan li Adama wax moo logique, li nga wax logiqueul, ndax yow côté
Léegi Capo ñëwal, ñaa mi jël Capo ñëw, Capo ñëw.
Waaw, non, loolu ngay bëgg parce que fii wax ju bon moo leen gënal wax ju baax.
dimension. Non, mais looloo am. Non, Sénégalais yi danoo nekk ay nit di xalaat, loolu la.
Non, mais loolu wax ju bon yéen moo leen gënal wax ju baax, mais lii dëgg te dëgg mooy lii ma la wax.
Li man non, du wax ju baax de, déedéet. Wuy ma, du loolu. Sénégalais yi bar maanaam ñoom danoo yor seen kii di xalaat, maanaam sénégalais yi danoo yor seeni bët di gis, yor seeni nopp di déglu. Du questionné li ngay wax tërërërër, après dañ naan waaw li rang wax, dañuy jàng li Adama wax, jàng li rang wax lu waral tas bi. Nga jàng, bu dee yow yaa am logique, ñu ne li rang wax logique na, li Adama wax logique na.
Léegi Capo.
Man du ci man de, sénégalais yi ñooy jugé loolu.
Ok. Ok, léegi Rango, yow ak Aada moom am ngeen benn point en commun, mooy tas bi moom am na, mais dafa am des informations bi nga xam ne am na seen diggante si yéen ñaar, mooy le point que Aada moom jàpp ne que appel la doon def ak faram, loolu lañ Capo wax démb.
Yow kay
Yow tey jii nga ne ñu Appel du appel. Flamme mooy sinap da doon flamme ak benn xarit.
Ay moo yoroon téléphone am, téléphone bi ñu dëpp si Betty bàyyee ko yoroon, ma wax la ko.
Waaw, d'accord. Kon da nga ne flamme moo leen boole yow flamme, kii ne appel vidéo la doon def ak faram. Donc ab foofu problème am na fa si ñaari problème boobu suñ ko lijjantee rek yéen ñaar di ngeen jubóo si kàddu. Ba léegi tas bi moom ñëpp xam nañ tas bi am na léegi. Yaa ngi comprendre? Léegi yow Rango, est-ce que rek sa far sa jëkkër nga romb ko nii rek fiyel téléphone bi rek nangu téléphone bi coow am ngeen a fas naa loolu dafa yomb pour man.
Non, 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 déglul. Jëkkër ji dafa dikkale déjà. Dikkale bi laa leen di wax ne leen jiitu na jour boobu noonu, maanaam bi loolu di am ñoom, c'est pas la première fois ñuy xuloo. Dañuy xuloo di juboo comme couple yépp, dañoo yabante. Betty moo romb jëkkëram yor téléphone am, moo jëkkëram toog yor téléphone am, mu këf téléphone jëkkër bi. Jabar bu nekk am nga droit gis sa jëkkër di wax ak moom faale woo ko, wala ngay def ak moom dara faale woo ko, nga këf téléphone am, genre nekkal si man, pas téléphone bi. Est-ce que comprendre nga fi ma lay waxee? Mais loolu bi mu koy def, c'était pas quelque chose de méchant loo xamante ne da koy xëcc pour ngeen xuloo. Foo kase la woon. Betty moom foo la ko jëlee, kële nag moo nekkul woon ci jouram. Kële moo jékki-jékki kat ci dayu kaaneeg poobar, coow la yëngu, immeuble ba yëngu, yuuxante bi mu jékki-jékki may naa la sama baat, xale ba itam ne ko ndoq boo ma ko mayee ma jël, ndax fii laay nekk di togg ak nangam ak nangam, wax ja ñaaw, ñu yam fa. Ku góor ki moo génn kër gi ba tey, ku jigéen ki tey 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 man xam naa fi mu nekk, mais duma leen ko wax. Newul kër yaayam gi ngeen di wax lii, man maa leen ko wax.
Ok, léegi Rango, xam nga yow jigéen nga, moom jigéen nga. Tey gis nga coow lépp dem ba léegi bëri na si toile bi, si internet bi. Ñi koy tuumaal lu tollu njaar, est-ce que aussi jërut moom mu génn preuve, comme yor nay preuve?
Loolu nag laa ko wax nag.
Je pense que loolu mooy logique bu dee tey
Côté boobu ngeen di waxee loolu, xoolal, amul sax preuve mu génnee, parce que mun na génnee liggéey, ñu ni non, liggéey bi moo ko fa tegoon, parce que fii ñu nit ku nekk li nga bëgg a dégg rek ngay dégg. Moo ko fa tegoon, nii la demee. Xam nga lan la war a def? Génn wax lan moo tas sëyam bii, lu ñàkk fayda li tas sëyam bii, mu wax ko, parce que coow lii dafa yegg ba seeni waajur ñu góor, ay kilifa yoo xamante ni nii si famille ku góor ki lañ bokkee, wax ji dafa ñaaw, am jëkkër am far, te loolu amul. Gel bi xam na ni que bu génnee wax mun na fee wax ay tojaange. Looloo tax boobu ba léegi gisoo leen ko mu génn wax, parce que des fois bu caméra yi buñ la tiimee lii duulalante gii ñuy def du ñëpp ko mën.
Léegi Rango, depuis bañ koy takk am coow amoon na fi nag, d'accord, amutoon problème amoon na si mariage, est-ce que loolu moo continuer ba si sëy bi?
Non, loolu moom mënuma see wax, leeruma man si li xew nii muy cas bii nii ñu naan am jëkkër am far, te c'est faux. Man si loolu laa nekk.
D'accord, mais kon problème bi ba mu nekkee si fële si mariage, si ngénte li, kon problème bi amoon na foofu, commencé woon na foofu wala? Parce que gis nañ
Déggoo, dama ne la après xew bi ba léegi góoram do genre nit, yow xam nga nit ku nekk xam nga sa nit, boo xoolee sa góor ba xam ni que kii dañ ko xabtal si yow wala nangam ak nangam, ñoo ngi am ay problème yu sew. Lu jotoon la heure bee jot ñu xuloo ñoom ñaar si lu ñàkk fayda lii ma fi wax te naqaree dégg, ngeen bëgg ko def ay duul, looloo tas sëy ba.
D'accord.
Dëgg du rombi noonu.
Kapo, Kapo, donc yow ñëwal, dégg nga lu Rango wax, fu mu taxaw dafa taxaw ba léegi.
Moom dafa jox avem. Dafa joxe avem.
Logique.
Kenn wax la li am nag laa wax.
Rek man ma joxe sama avis. Sénégalais yi jël bu leen neex, moom bu ngeen déggee ni muy waxee xam ne défenseur u Betty la taxawee.
Non, c'est logique, ah,
kenn ci ñoom.
Waaw, parce que li ngeen di wax du dëgg.
May ma ñëw rek.
Parce que li nga wax du dëgg.
Su ngeen déggee li nga xamante si nii moom la Rango di waxee, veut dire que Rango xaritu Betty la, day dégganteeg moom. Betty
Non, non, waxuma la loolu. Loolu yow yaa ko wax ba tey. Waxuma la damay waxanteeg Non, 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 xoolal, xoolal, man fa may tubbee, fi may tubbee waxoo ko, fi may tubbee du ma ko wax.
Non, non, waxante dëgg.
Bul dugal Betty si wax Waaw.
Général, général. Sànq ba tey Rango day wax ma di ko déglu nag.
Bul dugal Betty si wax.
Rango mital, Rango mital, man maay modéré débat, maay modéré débat. Ok, Kapo ñëwal. Rango, su ma la joxee parole nga jël.
Rango maa ko woo téléphone, man Adama, ne ko kaay dugg ci live bi, mu ne ma damay dégganteeg borom kaa bi ba pare. Ma ne ko ok, ba mu dégganteeg moom ba pare nag, waaw, loolu dëgg la, ba mu dégganteeg moom ba pare ci la ñëwee ci live bi waxaat li muy wax. Léegi nag comme que wax na ba pare, Sénégalais ñooy jëli logique. Ku dégg Rango ni muy waxee ci Sénégalais yi xam na ne maanaam moom Betty day xaritam, te moom dafa jëgg a bëgg a jël toor bi jox ko Baye Ndiaye, défendre Betty, position boobu la taxawee. Man
Man position bi ma taxawee, xam nga lan la, Adamo? Ah, Adamo, position bi ma taxawee xam nga lan la? Mooy que am jëkkër am far bi ngeen sosal doomu jàmbur ji te du dëgg, man lii laa la wax.
Mais Rango, Non, Rango, xoola ba ko mu daan après nga ñëw. Bul ki bu leen lii yéen ñaar, sinon da ngeen dégg day mal entendre. Leen déglu rek.
Léegi da ngeen may déglu bu baax, sénégalais yi, ay sénégalais ñooy seetaan. Rango maa gis statut bi mu def, ma vocal ko, ma yónnee ko ko. Ba ma ko ko yónnee, mu ne ma kon yéen kaa bi ba tey léeragul ci yéen, suba naa ci ñëwaat. Ma ne ko dinaa def live léegi après nga dugg. Rango ne ma soo dee live bi da nga koy def léegi léegi, ma dugg ñu kataala ci ndeyi kaani mu jeex benn yoon.
Ma def live jël tig, def live jël mbay. Ba ma koy jël avant nekkoon na fi avant muy dégganteeg borom kaa bi. Ñaari yoon laa ko invité moom Rangu, mu refusé invité bi, maanaam nanguwul yéeg. Ma ci laa ko woowee téléphone ne ko Rangu, waa looy xaar, taal naa live bi ñëwal. Mu ne ma man damay dégganteeg borom kaa bi ba pare. Léegi nag xam naa ba mu dégganteeg moom ba pare nag la ne ma léegi nag man nga maa jël. Ci laa la waxee tig tànk Rangu nee na mi ngi ñëw. Ma jël ko jël.
Waaw, borom kaa bi, est-ce que du fi ma tubbee kaa bi?
Waaw.
Man maa la wax béti la, bu leen dugal béti ci wax ji. Bu leen dugal béti ci wax ji.
Borom kooku kay
Yow fan nga jëlee kaa bi? Yow kan moo la duul ne la que kii jëkkëram da koo bàyyi ndir lii?
man yow da ngay dégganteeg biti. Non, yow moom da ngay dégganteeg biti moom.
Adamo, xam nga lan mooy dëgg? Xam nga lan mooy dëgg te dëgg?
Déedéet, yow moom da ngay déggante, defal ndànk rek.
Gis nga kaa bi,
Yow da ngay dégganteeg biti, man déggante ma Baye Ndiaye déggante biti, te li may wax ni kenn du ko dindi.
waxuma la damay dégganteeg béti de, musuma la wax damay dégganteeg béti.
Say wax, say biir wax, Sénégalais yi defuñu, Sénégalais yi defuñu, Sénégalais yi defuñu.
Non, non, loolu say analyse bopp la. Loolu say analyse bopp la.
Waaw, léegi nag kii wax na fi ay mystique, wax na fi dañ leen a xabtal.
Mooy dëgg.
Waa déglu ma rek, ko tol ne Baye Ndiaye ak ni mu mel ci ëhlu làmb ni
Ak lu làmb ak lu aana bokkuñu, dañ la koy képp normal.
ma ñëw rek. Ñii kenn mënu leen a liggéey, ñii kenn mënu leen a xabtal, lu nu def ñoo ko tey. Bu fekkee li ngay wax am na.
Mani la, mani la, xoolal, xoolal fii, loo xam Masamba, Masamba gën laa xam boppam.
Ñii ba ni pare, déglu ma rek, ba ni pare ba yor seen milliards yi du tey.
Bu ñu paree pour képp la ci aana, dañ lay képp. Adamo, xam nga wax ji mooy lan? Ngeen rafetal ko te ne kii sëyam bi lu ñàkk fayda lii ngeen di bañ a dégg moo ko tas, pas yëfi njaaloo.
Non, man moom du ma rafetal, ndax man yow moom naa la nangul sa xalaat, mais man samay xalaat du ma ko rectifier parce que xam naa li may wax.
Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw njaaloo.
Dina li nga wax nag yow nangul naa la ko, déggoo ma ne la benn yoon Rangu day duul.
Man ne nanguluma la li nga wax parce que ay
Non, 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 yow kapo,
Waaw, man nangul naa la ko, man lu ma wax moom Sénégal yi après ñooy analyser.
affaire jëkkër ji ko bett muy wax téléphone du dëgg, WhatsApp bi amu ci, footballeur bi ngeen di wax c'est pas vrai. Man maa la wax lii, man mii maa la ko wax.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Waxu footballeur boobu amu fa. Faru footballeur am bi mu amoon, ex footballeur am bi ak ki ngeen di wax nii ñoo nduroo lépp, waaye xoolal du kooku.
Vito Sané, c'est vrai, c'est vrai. Non, c'est vrai. Li ma la wax kay kenn du ko dindi. Li nga la wax kenn du ko dindi.
Adamo, dul katu ndaanaan nga, kii amul jëkkër am far. Xam nga la mooy coow li? Dafa joteeg jëkkëram te dañuy sëyaat. Maa la wax lii, dañuy dellu de.
Déglu ma, déglu ma.
Bu yeboo nag lu ci waay di wax na ko xam.
Dani wuyu ma, dañuy delloog duñu dellu. Kooku man sama yoon newu ci, lijjanti ma fa ni delloo. Information laa yore, maa kat ndeyam ci plateforme yi fii nii ci TikTok bi mu wër Sénégal.
Sa duulkat bi moom bu yeboo nga dàq ko jël keneen.
Parce que li may wax, may ma ñëw rangu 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 rangu, man du ma noonu biti de, man du ma noonu biti ndax non, man Baye Ndiaye ñëpp laa yemale.
Sa duulkat boobu yow noonu béti nga dajeel, noonu béti dangaa dajeeg noonu béti yow mu yàq béti.
Lëfal ndeyu béti, data ndeyu Baye Ndiaye, ñoom ñaar ñëpp man bokk maa ñoom.
Ma ne la non, mais ki la jox lii duul na la de.
non, kapo, kapo bul saaga, kapo, kapo, kapo bul saaga nag.
Non, man ci dëgg laay dox.
Ki la jox loolu dalaa
Kapo, kapo bul saaga, non,
Yow yaay
duul ba nga yàq.
kapo, kapo bul saaga nag, kapo bul yàq live.
Bu saaga baay de fi ma nekk
may ma, kan moo fiy défendre, kan moo fiy défendre nit fii? Da ngeen a gis ma défendre Baye Ndiaye yéen?
Non, mais défendre ko, mais boo
Non, non, yow dafa yow, non,
Yow
taxawee ni que béti la ñu bett ak góor be moom la
non, mais bul saaga, bu yow bul saaga.
Non, yow yaa fiy défendre biti, yow yaa dégg te biti.
jëkkër ji bett muy wax téléphone. Déglul, déglul Adamo, boo nee
Déglu ma rek, yow yaa dégg
rangu li muy wax lépp dëgg la.
béti la ñu bett, boo nee béti la ñu bett muy wax ak góor
te biti di ko défendre. Parce que loolu am, parce que looloo am. Béti béti dèjà yàgg nañ ko dégg ci ay rumeur ak loolu.
loolu amul, c'est faux, loolu amul.
Déglu ma rek, béti, déglu ma, dama ne la béti ci boppam,
Te béti génnal nga wax fii nag, leeral, setal sa der, parce que liñ lay jiiñ dafa ñaaw ci jigéen. Ëllëg da ngay am jëkkër, ëllëg da ngay am doom.
Ok, léegi rangu, kapo, kapo.
béti rek wuy ma, béti rek ba muy génn ak Taala Jasaaka génn nañ 4 ans.
Non, non, kapo, kapo xaar ma ñëw.
Li mu def ba muy génn ak Taala, bu ma la ko waxoon àdduna tukki. Béti ci boppam ba muy génn ak Taala Jasaaka li mu def, su ma la ko waxee àdduna tukki.
Non, kapo, waa kapo xaar, kapo, kapo xoolal, kapo dafa naan kapo, kapo.
Rangu rangu
Waaw, mais loolu noonu ba muy génn la, da nga ni génn
Non, kapo,
rangu, man li ma xam dafa
ne
kapo wuy ma, mais kapo,
bëri de.
jëkkër, da nga
kapo, kapo.
Rangu rangu, li ma xam dafa bëri de.
ni génn ne jëkkër, kii dañ ko xubbu, dañ ko maye.
Non, kapo
Yow xam nga
Li ma xam daa bëri de
dafa naan xoolal.
lan mooy, xam ngeen lan mooy sëy yéen?
rangu, li ma
Waa kapo, kapo,
Est-ce que xam ngeen lan mooy sëy?
xam daa bëri de.
kapo,
Yéen waroon ngeen
Baax na, béti
kapo dafa naan kapo,
na fekk kii
ngay yónnee nag ngay wax
kapo,
góor ci kawam sax ngeen suturaal ko.
rek, béti fi
Man boog ci
kapo, kapo,
ngay yónnee ngay
sama gis.
mais kapo xaar, kapo, mais kapo dafa naan kapo dafa.
wax rek. Yow nag mën nga woon plateforme yi di wax, mais béti moom du ma sa génn wax, kooku man maa la ko
Non, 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 kapo dafa kapo.
Béti nag moo war a génn wax nag, parce que lii dafa ñaaw,
du génn wax de.
Ok,
tuuma bi dafa rëy, amul bu ma génnee wax
Non, du génn wax, xam
léegi
kenn
naa li ma wax,
rango,
comprendre la.
béti du génn wax, béti du
Génnal nga setal sa der bi, parce que liñ
ok, léegi léegi xoolal.
génn wax mukk ci àdduna bi.
lay tuumaal ak la tas sa sëy saa naa.
Man du ma waxantu moo tax.
Loolu nga wax, waaw.
Dama leen a indil tur ne leen Vito Sané la tudd, moom la ñu koy woowee. Daneen Jurbel la dëkk, faram la woon, dafa takk jabar, tradi dem takk jabar, moo tax béti mer.
Maanaam Baye Ndiaye jëkkëru fañ mer la. Baye Ndiaye Betty mosu koo nopp. Déglu leen ma wax leen. Da waxoon naa leen ko, dama leen koy répété waat. Vito Sané footballeur la. Su ngeen demee Google da ngeen di bind Vieux Sané, da ngeen ko gis. Jurbel la dëkk, da ngeen gis ñu wan ne leen Jurbel la dëkk. Waxal leen xaritu Betty bi tudd Elisa.
Xanaa xamoo Vito boobu bu doon may moom sax dina génn yow Vito boobu noonu.
Non, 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 may ma ñëw. Non, non, may non, non, may ma il faut nga may ma ñëw.
Barke Alxuraanu Karim. Parce que loo laalewul ñu la si tudd Vito ku war a génn
Non, il faut nga may rangu rangu il faut nga may
Léegi Kapo.
setal sa der la.
waa léegi rangu, il faut nga may ma ñëw.
Waaw, léegi Rango, déglu, man maay modéré, déglu, ñëwal.
Rangu, rangu te waa rangu te nga tëj sa micro ba ma daaneel nga ñëw. Ngir Yàlla ak yonent bi rek te bu ma
Rango, après nga ñëw, ma jox la parole.
Du ma
Kapo ñëwal.
dagg
waxaat. Waa
Mbay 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 mital.
bu ma paree waxal lu la neex.
yëkkatil yëkkatil daane la. Waa daane la.
Xad léegi mu jot nag.
Waa non, bu ma dee wax nga may tontu, man mënoo mën a wax.
Ok, Rango, mital ngir Yàlla.
Waaw, parce que ay li ngay wax ay duul la nag Adamo dëgg moom mënoo ko fee wax.
Waaw, non, mais da ngay tëj sa micro. Bu ma duulee, bu ma duulee sénégalais yi xam na yow boo duulee sénégalais yi xam na.
Mais Rango, Rango, mais Rango nag mital, Rango nag mital, am nga parole suba lay yaa ngi wax, mital, après Adamo ñëw, mital rek.
Sénégalais yi ñooy choisir, du man. Yow su ma duulee ñoom xam nañ, yow soo duulee xam nañ duulu sénégalais kay mën nañoo lijjanti duuli.
D'accord. Ok, léegi Rango, s'il te plaît, mital, mital téléphone.
Da ngay duul may duul rek.
Léegi waaw, ñaari durkat kumba booy ñoo fi daje.
Léegi ñi duulul mën nañ koo lijjanti. Dama leen a wax ne leen ñaari duul yu dajale la.
Ok, nañ
Kon ñi nga xam ne nii xam nañ duul, mën a analyser ay duul, dinañ ko analyser. Yow toogal rek. Léegi
ñaari durkat kumba booy ñoo fi daje. Ok, ñun dañu analyser.
dama taal sama live ne leen Baye Ndiaye ci boppam dafa bett Betty. Baye Ndiaye daa bett Betty ak benn muy wax ak benn faram bu tudd Vito Sané, mu bàyyi mu sedd. Yaa ngi dégg? Baye Ndiaye piraté WhatsApp bu Betty. Wax naa leen Vito Sané Jurbel la dëkk, te su ngeen demee Google bind Vieux Sané da ngeen ko gis. Dana ngeen gis ne dañ leen di wax ne moom Jurbel la. Wax naa leen mi ngi njool, toll na ci 2 mètres wala jege rek.
Waaw, photo bi photo bi photo bi gars yi génn ko.
Man wax naa leen ko, man maa leen wax loolu lépp. Wax leen ba sëy bi ba mu taseeg, wax leen Elisa mi mu farakanteeg fa mu demoon, wax naa leen lépp, indi leen ay tur. Beneen bi ci tegu ma ne leen Baye Ndiaye ci boppam moo piraté WhatsApp bu Betty. WhatsApp bu Betty, message yi mu doon wax ak Vito Sané exam bi, Baye Ndiaye da ko doon jot di ko liir. Kan moo lay wan ne ba Baye Ndiaye taxawee ci koyam yorul woon téléphone Betty boobu di liir message yi mu këf ko? Nan waxante dëgg, coow li commencé.
Waa léegi pour commencer.
Waaw kay, léegi may
Ok,
Léegi pour
ma ma ñëw,
léegi
commencer.
may ma ma ñëw rek.
Léegi pour wax la da ngay duul duma la katta ndayama may nga daaneel.
xaar xaar, non, Rango, Rango, xaamu daan, Rango, xaamu daan.
Béti
Ah
Non, Rango, non.
jàngul munul bind. Fan lay message ante bay bindante ba bàyyi di ko gis.
non, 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 defal non, defal ndànk rek, may ma ma ñëw.
Yow xanaa yow bàyyi moo la wax li léegi yow nee nga man bétee ma
Non, rangu moom day défendre
Non,
yónni, xanaa yow bàyyi
quoi, gis nga
non, non, bàyyi
moo la yónni yow.
day défendre.
waxul kenn dara, bàyyi waxul kenn dara, bàyyi waxul kenn dara.
Yow bàyyi la yónni.
Te man mii Baye Ndiaye dina ma yónni may wax.
Non, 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 bàyyi
Ah déedéet,
Baye Ndiaye ñu bëgg coow li rek.
bàyyi bàyyi waxul bàyyi waxul kenn dara.
bàyyi mun na la yónni parce que boo demee ba xam ni que bàyyi moo jël WhatsApp bu béti, ça veut dire que
Man dama xam lépp, moo tax man ci dëgg laay dox, man kenn du ma yónni.
Non, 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 non,
bàyyi moo la yónni.
Waaw, léegi dama may ma daaneel ngir Yàlla.
bàyyi waxul kenn dara, bàyyi waxul kenn dara, ba leen génn leen si bàyyi gars yi, waxul kenn dara, bàyyi ma leen noonu boobu noonu.
Non, bàyyi waxul ba est-ce que xam nga ne
Ah déedéet, bàyyi ko yónni parce que yéen boo leen amee fitu ne que
Man sénégalais yi man
Non, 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 bàyyi bàyyi.
bàyyi
dëgg la naa ko may waxal ba pare.
Non, ñëwal, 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 ñëwal comme mooy.
Non, waxal ba pare.
Ok, léegi en tout cas logique bu dee dañuy waxtaan dëgg rek mooy lu biti wax kii lu Rango wax.
mën nga ñëw.
Man fu ma amee problème mooy flamme, mooy sinap bi. Pour man sëy gën a tas mooy appel am, appel vidéo am, ñu bett la laa sëy mën na tas, mais pas ay flamme. Flamme moom je crois pas. Foofu moom man problème boobu moom point d'interrogation la wax. Foofu moom d'accord mu si flamme moom d'accord mu si, ñu wax dëgg rek. Flamme moom logique, flamme fi ñëppay flamme.
Nee na rangu nee na Betty jàngul moo tax mënut a bindanteeg Vito Sané. Betty kon jàngul.
Mais man na audio, man nga audio jàng yooyu wax lii.
Ah, Betty jàngul mënut a bind nga bëgg a wax rangu.
Non, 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 yooyu lii mais li
Ah rangu, Betty jàngul mënut a bind, loolu da la wax. Nee na Betty jàngul mënut a bind, nu muy bindanteeg nit. Betty ci xam-xamam ak Betty
léegi mbay léegi kapo xaaral mbay ñëw, kapo xaaral mbay ñëw, heure xadda jot na sax, kapo xaaral mbay ñëw, mbay ñëw.
Rangu fi mu toll nii mi ngi tarara yi rek. Maa tëj micro bi ndax xamul fu ñu koy tijjee. Dof la. Tijjel sa micro bi wax. Xam naa mi ngi wax rek ndax moom du noppi.
Rango, ubbil sa Rango, ubbil sa mic, ubbil sa mic, bañ a bës sa mic.
Ubbil sa mic bi nga wax, da ngay laal micro bu ndaw bi. Xamul fu ñu koy tijjee nii, moo tax mi ngi wax rek. Xam naa rangu du noppi. Nii muy noppi léegi li ma tëj micro bee tax xamul fu ñu koy tijjee. Rangu, laalal micro bu ndaw boobu. Wàcc na, gisoo xamul fu ñu koy tijjee rek bi daal di wàcc.
Non, sëy bi tas na mais sëy bi ñëpp xam nañ tas na moom mais comprendre nga.
Xaaral ma.
Waxal.
Mais dafa am yu bëri lu si rax.
Lu ma wax yow.
Non, affaire dama ko su ma nekk dama nekk Sénégal la moo tax.
Ba yow yow ba Ndiaye xarit sax da yaa ngi dem këram, xam nga lay wax.
Non, bàyyi fa laay ndogoo moo tax dama ko mën a wax lu ñaaw fa laay ndogoo.
Léegi nag li wax ji di rëy rëy, bu leen fàtte ne biti Ibou Touré mii bu Adja Diallo moo ko njëkk a dig mariage ak Pape Matar Sarr. Lu wax ci di dëgg dëgg, bu leen ko fàtte. Pape Matar Sarr moo njëkk a dig mariage Betty ak ki nga xam ne moom mooy Ibou Touré. Man maa leen ko wax, man aar
Attends, booy Pa Matar am na jabar léegi moo tax bëri bëri na moo
man maa leen ko wax. Léegi damay dugalaat rangu. Rangu faaw mu dugaat, rangu faaw mu dugaat.
Ci dango kii de président boobu de mooy génn ak moom président boobu président kii.
Rango neex na, Rango neex na, Rango day saaga quoi, day liir réew mi yàqu.
Président kii bi jine rango rek la bëgg de.
dëgër yi bañal loolu.
Ah, yow président Guinée ngay génne cey rango.
Non, maa ngi sama Baay Faal bu dëgër këcc bu baax bi.
Am
Bu Yàlla dëggantaan.
Ana président bi da ko bàyyi président bi.
Bi kër geeg karootu fële gi lépp ci biir.
doomu xaraam rango mi ni mu téegale ndayam dara safu ko.
Président bi da koy volo ay gàllankoor ak xaj barke Yàlla moom rek moo nekk xale.
Suuf bee baaxul ba naan ndeyam maa ngi si Baay Faal yi, borom rasta yi, Baay Faal yi, les bébé Baay Faal, maa ngi si ñooñu.
Parce que day la fay.
Ok, léegi ñu yeggali. Adamo, boo waxaatee dinaa la noq.
Ñooñu la.
Wax nga ba pare, déglu naa la, déglu ma léegi man ma wax sama wax. Léegi yow Baye, yow kii nan la tudd Adamo?
Dégg naa si moo affaire la de.
Waaw, léegi déglul, léegi dama bëgg a xam ba xam Adamo mii, ba xam Baye
Rang ñëwul.
Si mooy.
moo ko ne man damaa jël WhatsApp bu Betty, damaa fekk Betty muy wax ak xaw ma footballeur bi ñu wax noonu, ma may ko baatam. Yéen xalaat ngeen Baye ak magam nu mu mel si dëkk bi ak Baye si boppam ni mu mel si dëkk bi? Yéen loolu bu xewoon yéen di ngeen si jot? Dama leen di laaj rek.
Fii jot nañ fi lu ne bañaa jot. Sénégal yi moom dinañ ko jot.
Non, loolu doo leen si jot parce que loolu day sàngee boppam sutura. Góor gu ne bañ nga sama jabar moo nekk ak beneen góor.
Sénégalais yi jot nañ, Sénégalais yi jot nañ fi lu gën a garaaw loolu. Bañaa jot ñoo koy jot rek.
Góor bu ne waa Adamo, noppil déglu ma rek, noppil déglu ma.
Sénégal ngay wax de, Sénégal waaw lan lay wax aca.
Fii amul benn góor buy nangu ah di man gis naa koo xamante ni bett naa kii nu mu tudd jabaram jigéen, mais dafa sàngee boppam sutura. Masamaag nag koo xamante ni téléphone la. Gis nga boo seetluwee man ak yow yépp ñoo bokk li ñuy wax, muy waxu téléphone, téléphone, toujours téléphone bi day ñëwaat. Ça veut dire ki la duul moo la duul li ko neex noonu Betty ngeen dajeel mu yàq Betty. Boo bëggee dégg dëgg,
Yow ki la duul, yow nga dereeg noonu Baye Ndiaye mu yàq Baye Ndiaye kon.
man na ki ma duul, xam nga man xajuma si ay duula lantu, man duuli duuli dëgër.
Waaw kay, kon yow ki la duul noonu Baye Ndiaye la nga dajeeg
Man ki ma duul dama kaa
Léegi
moom.
duulee fa dëgg ba duuloo fa laa ko jëlee.
léegi Capo, Rango yaa may dégg ah?
Waaw waaw.
Waaw,
Non, dafa xam expliqué la Capo. Man dama gëm ne man Rango source mu am direct la moom, te ñaar ñoo mën leer ak kaay mu ñuy bàyyi ak biti. Te jàpp naa Rango source fu mu ko jëlee, fu benn camp bi la ko jëlee bu jegee sax sës. Léegi nag téléphone day ñëw tout le temps. Problème bi mooy ndax appel dafa amoon wala dañoo gis ay message ñu pirate. Loolu fokk loolu mu leer, su leeree cas bi jeex. Loolu kese mooy problème.
xoolal, message amu si téléphone bu ñu pirate, xaw ma amu si. Xam nga lan moo si am? Bàyyi si boppam moo yoroon téléphone bàyyi si.
Non, leeru li muy wax leeru ko de, li muy wax leeru ko de. Rangu bu fi nit ñi nekk ba nga dëggal loo xamante si nii leeru la.
Non, déglul ma wax la. Li may wax kay dëgg la, dëgg bu wér pëng laay wax.
Waaw kay, xamu ci dara.
Dëgg bu li may wax xam naa ko de, fi nga tubbee laa tubbee. Kon yow buñ la nàmpalee gauche, ñu nàmpalee ma droite.
Waaw kay, bu dee waa acca.
Déglul, déglul rek ma wax la. Coow li yëpp day ñëwaat ci téléphone, te téléphone boobu ngeen bëgg a tourner si Betty moo newul ci Betty. Bàyyi yoroon téléphone ba. Betty ci boppam moo këf téléphone jëkkëram pour tooñ ko, jëkkër ja tàq parce que nekkul woon juuram.
Kan moo la wax, kan moo la wax bàyyi yorul woon téléphone u Betty di liir li nga xamante si nii moom message yi muy wax ak Vito? Betty tëj ci loolu xam ne jël nañ téléphone am ndax ma nga doon toppatoo añ ba ñëw këf ko mu indi ay coow.
Loolu du dëgg. Yaa ngi duulati, yaa ngi créé ay duul yi dara mënul dindi.
Ah non, man lu logique laa leen wax.
Duulkat nga.
Non, déedéet, lu logique.
Génnee ma ci loolu, néew ma ci loolu, loolu du dëgg.
Ah waaw, baax na, du dëgg parce que da ngay défendre Betty, du dëgg parce que da ngay défendre.
Déedéet, dangaa mën a togg lu ñor. Adamo, bàyyi créé yi.
Déedéet déedéet, non, man du ma créer.
Xoolal kii jigéen la. Waaw, bu lépp weesoo na kaay ma wax leen nag.
Non, man du ma créer, man du ma créer, man lépp lu may wax dafa du ma créer.
Non, déglul, déglul, déglul ma wax leen. Kii da ngeen koy jëlee comme seen benn rakk, da ngeen koy jëlee comme seen benn yaay, xam ni que jigéen la. Nañ waxante dëgg rek.
Waaw, dëgg rek lan fi àtte, dëgg rek lan fi àtte.
Xoolal lii waroon na am, waroon na am lii te du génn sax si penc mi. Déglul rek ma wax la, lii lu waroon na am te du génn si penc mi la. Rawatina nag bu mu amulee, man bu ma fi ñëwee taxaw naan deful lii, yéen ak loo leen munti waxoon waroon ngeen ko bàyyi mu sedd. Xam nga ndax lan? Xalaat ni que kii jigéen la. Yéen a ngi xool kii liñ koy tuumaal njaaloo. Est-ce que yéen a ngi xam lan mooy am jëkkër am far?
Waa léegi da ngeen a bëgg léegi yow kon da ngaa bëgg ñu bàyyi mu sedd, ñu jël tor bi jox ko Baye Ndiaye. Ñun tamit duñ ko def.
Non, pourtant bàyyi sax amu si toor, bàyyi amu si toor, dafa nekkul woon juuram.
Man de du ma défendre Baye. Non, Baye am na ndax yow yaa ne depuis ngénte la dafa changé.
Dañ ko xabtaal, dañ ko liggéey, dañ ko def lépp, loolu dañ koy nangu.
Déglu ma yow, non, déglu ma rek. Yow say wax rango say wax ku ko dégg dana xam ne Betty nga fi nekkal. Yow yaa ne say wax ngénte depuis ngénte la ba tey ba Baye Ndiaye da koo fasal kanam depuis ngénte la ba tey.
Non, mais loolooy dëgg. Dëgg lañ fi nekkal, dëgg pas Betty lañ fi nekkal, dëgg lañ fi nekkal.
Ba wala waxul loolu Sénégal yi depuis ngénte la ba tey Baye Ndiaye da koo fasal kanam depuis ngénte la ba tey Baye Ndiaye dafa changé yor jikko bu bees.
Mais biti ëllëg day am jëkkër.
Lii nga fi wax kon moo lay wane ne bon moom moom problème mais Betty amul problème.
Waaw.
Kon Baye bëggoon a génn ci sëy bi mais du Betty. Lii nga fi bëgg a wax.
Non, mais loolu dafay am.
Non, nan waxtaan dëgg, nan waxtaan rek, nan waxtaan.
Jëkkër ak jabar lañu, jëkkër ak jabar lañu, yooyu dafay xew, yooyu dafay am.
Déedéet, ñu
Mais Adamo, lii ñuy wax daal moom xam naa ni que du dëgg, muy affaire footballeur bi, affaire
il faut ñu li nga
Du
ñibbi na këram,
wax tamit
dëgg affaire footballeur moom du dëgg moom.
benn du si Betty. Tey tey lay doog a doon commencé jéem a ranger bagage am, te xam naa fi mu nekk. Man lii dama leen koy wax mu leer, yaa ngi dégg.
Waaw.
Fi bugul jaar sax fi mu doon jaar, parce que ñi koy def lii moom jëkkëram ñu ngi si ay tànkam. Loolooy dëgg. Mbir bi ba fu muy mujj mbiru gàllaaj la, liggéey la.
Baye instant bi fàtte na loolu yëpp. Baye mi ngi ambiance.
Mais sénégalais lu bon lay bëgg a jël.
Baye da doon lépp tey da doon lépp.
Non, da ngeen may déglu. Sénégalais lu bon lay bëgg a jël def ko dëgg.
léegi yow
Te mais kii doomu jàmbur la, kii suñu raq la, kii suñu xarit la, suñu soppe la.
sunu rakk la, sunu sër la, sunu rakk la, sunu sër la, mais du tee nag ñun jaar affaire yi fi ñu war a jaar moom.
Waroon nañu fekk lii mu koy def ñu setal ko. Waxatuma la ak nag ba mu ko deful.
Wax dëgg Yàlla ñun moom fi ñu war a jaar di wax. Yow moom li nga wax moom wax dëgg Yàlla man du ma la ko bañal, dama lay bàyyi nga wax parce que say information nga yore nag. Wax dëgg Yàlla nit ay information wax nga di ko ci tegal dara, mais Sénégalais yi ñooy jël li logique ñu jàpp ko, loolu kese la.
Waaw, kaa bi man
Man du man Sénégalais yi jàpp
waaw, baax na. Léegi nañ leen bàyyi sénégalais yi ñoom ñu àtte dëgg bi. Bu fekkee ñoom dañ koo bëgg a bonal, nañ ko bonal.
ñu àtte nan àtte dëgg rek. Waaw,
Doomu jàmbur la, ëllëg mun naa dal seen ndey, mun naa dal seen raq, mun naa dal seen maam.
fii amul bona. Baye Ndiaye tamit doomu jàmboor la de.
Waaw, di ñaan parce que lii ñu koy tuumaal nii, suñu borom sax si Alxuraan daa am lu mu si wax.
Ñëpp ay doomu Sénégal la rek nan xool fu dëgg féete nga ñu.
Ku yeboo nag balaa nga siy wax nga xoolaat bu baax li ngay wax.
Waaw.
Lii laa amoon lu may wax.
En tout cas daal sénégalais yi at.
Wasalaam. Ku gëm baax na, ku gëmul nag xoolal xatt leen seen ndey mu jeex.
Waaw. Waaw, xoolal bul ci saaga nag sénégalais yi rek Rango baax na.
Waaw, wàccee ma.
Rango, merci beaucoup, jërëjëf.
Merci.
Maanaam Baye Ndiaye mi yore téléphone boppam, maanaam Baye Ndiaye moo téye moom téléphone boppam di wax ak fulla gi mu amee. Béti këf téléphone Baye Ndiaye, maanaam man maa moom sama téléphone, maay jëkkëram, man sama téléphone la këf. Man li ma jàpp mooy au contraire téléphone Béti la yoroon di xool, parce que comme que Béti mi ngi doon teral ñoom ñaaxarañ loo ak ñoom waali di leen defaral lekk, mi ngi doon yore téléphone am dugg ci doon xool message yi. Ba mu ñëwee nag xam ne bàyyi ngi lire message yi, mu tiit këf téléphone bi. Léegi bàyyi xam ne am lu mu gis ba pare, coow li commencé. Lii moo mën a logique.
Papo. Non, dafa am lo Papo.
Lii moom mais li Rango expliqué fii, li Rango expliqué fii du logique. Loolu kenn du ci ko.
Ok. Mooy xam nga lu may wax mooy dama ne leen yow.
Waaw.
Ba léegi yow li nga am, li nga wax sànq, li nga wax démb mooy tas bi moom yéen moom confirmé na tas am na.
Waaw.
Le problème mooy nee naa la logique laa wax de, xel ñun ñëpp am nañ jabar, mais nit sa jëkk di falaam nga ñëw ndongo téléphone bi mu ne fasal naa la si loolu moom.
Waaw, fasal naa la.
Foofu problème boobu am problème moom foofu problème la. Bu dee noonu dañoo waxtaan rek, man maa jabar, yow am nga jabar, foofu moom laa d'accord. Mais peut-être mystique beeg yooyu yëpp mën na sam, parce que sëy bi amoon na coow depuis le début, depuis départ bi am na coow kii loolu lépp dégg nañ ci. Mais yow aussi li nga wax da nga ne appel mën na boobu nag logique na, appel boobu mën na nekk, mën na bañ a nekk sa jour bi, mais appel boobu mën na mën a am fekk sa jabar mi wax appel ak keneen nga koy waxal, yooyu mën na nekk, yooyu logique, loolu mën na nekk logique. Mais en tout cas daal si bi moom d'accord ma si. À part ça yéen ñaan ñëpp yéen bokk li ngeen wax lépp téléphone la, téléphone moo tax sëy bi tas. Léegi nag téléphone moo tax sëy bi tas, moo ngi noonu dama leen xad heure xad jot na.
Léegi ñi ñu dugal nii léegi nan wax seen xalaat. Ku jóg Queen Chat ñëwal, bu paree dati, bu paree borom numéro téléphone boobu.